Ay sama gars yi, non tey bilaay li ma leen monté dama cee kontaan. Xëy fay ñu si woo koŋ defal leen ci nag bàggu xaatimu Souleymane. Xel la ma lii wow na koŋ waaye te gis sa Jaara bi da ngay teggi xeer bi nga def téere ci biir nga tëjaat peer bi am xaatimu Souleymane am xeeru fay ko si kaw. Xoolal ma Jaara bi saa waay ni mel. Est-ce que xam ngeen li gën a rafet ci marché bi mën naa koy jaay? Wàllu xeeree ma xool Lu leer.
Lu rafet. Boo ko bëggee fii rek nga koy amee.
Lu rafet lool.
Waaw, te Am qualité.
xeer yi woo koŋ lool. Am qualité ah.
Fii rek la am.
Ndo waxal waay Mouhamed waaye.
Boo ko xasee romb kay moom sax foo dem moom sànni nga sa xaalis.
Jeex na, jeex na, jeex na.
Boo bëggee lu baax.
Waaw.
Bismillah.
Gis nga.
Boo bëggee leneen.
Demal feneen.
Nga dem, ñun lu baax rek la ñuy jaay.
Lu leer, xoolal ma lii 925 ah.
Xeere.
Ne ko Ne ko 900 Ne ko 925.
xeere original. Argent original. Ci fi ne nii loo ci def moom maanaam doo ko rëcc.
Tabaarakallah.
Xeer bi baax na, xaalis bi baax na.
Tabaarakallah, te day jël téere ci biir ah.
Mu ngi noonu.
Bu la neexee nga dem seeti borom tawfeex.
Moo ngi noonu, ñu defal la ci dara.
Waaw, mu am lu mu la bojj bojjalal.
Ci biir.
Waaw, jox la si biteel. Sénégal dañoo gëm biteel.
Bu ko defee bague bi gën a kawe.
Maa la ko wax cey sama gars yi. Kon fii lay baaxee ah, adresse baax bi, numéro baax bi, xaalis baax bi, xeer woo koo ngi gars yi.